Waaw.
Ah, madame Guissé.
Madame Guissé mu ngi noonu.
Rafet na.
Mbokk Samagal TV, ñu ngi Fila, première édition Fila fii ci Esplanade Stade de l'Amitié. Tey nag ñu ngi bergerie Baye Gaynde. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar, di leen daktaral, di leen di naa leen bisimilahi rahmaani rahim. Ñoo ngi yéen bergerie Baye Gaynde.
Grand, tur bi nan la?
Waly Diop, ñu ngi may wax nag Maaz, mais Waly Diop laa tudd.
Waly Diop.
Waaw.
Waly, bergerie Baye Gaynde mooy ban bergerie ak fan la nekk?
Donc bergerie Baye Gaynde mi ngi nekk HLM 4 ci boulangerie bi. Donc yëpp pour rendre hommage suma quartier la, moo tax mu tuddee ko bergerie bi quoi.
Ok, kon boulangerie Baye Gaynde ba fa nekkoon quoi.
Boulangerie Baye Gaynde am na équipe football bu tudd Baye Gaynde, pourquoi pas nag la bergerie Baye Gaynde.
Ah mais gars yi daloo nga la buum ca mboy mboy gi.
Noonu la, noonu la. Donc comme terroir la. Donc fi nga dëkk.
Waaw.
Donc il faut nga jëmmal ko daal.
Rafet na.
Waaw.
Depuis quand la taxaw?
Waaw, bergerie bi nag, bon, mun naa wax nag ci pionnier élevage laa bokk, parce que je fais partie des premières personnes yi am laadum Sénégal. Waaw, bokk naa ci ñi ko fi njëkk a yor daal dans les années 90.
Kon da ngay làqatu waa grand?
Waaw, bon nag bëriwu woon nag ay dugg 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 comme li am léegi ci élevage bi. Donc passion bi ma doon animé rek laa yore woon, moo taxoon bëriwu ma woon dugg dugg, sama kër rek laa daan toog daan yar daal.
Ok.
Waaw.
Mën nañ xam balaa ñoo ñëw tuuti ci box bi, fan nga tàmbalee, yan saa nga liggéeyee?
Donc sama première xar, donc jamono jooju pratiquement mun naa wax ne xar yi daan ñoon topp ay sang. Li la daan sa bët bu la dooyee rek nga daan jënd. Donc démarré naa ci benn xar bu ñu tudd Black, mooy mâle bi ma njëkk a am. Donc mais man mënu ma la wax sax bon ci ban sang la bokk, parce que temps yooyu ay Tyson sax amaguñu. Donc moom moo nekk sama premier xar bu ma yor laadum bu ma yor quoi.
Après nag ba ban duggee ci xar bi laadum dëggantaan nag, yan maal yu xam fii nga xaw a laal seen sang wala nga liggéey ci?
Waaw, liggéey naa ci lamp ci Tyson bi. Donc maal dugal naa Tyson, dugal naa Amadou Gueye, donc dugal naa Gandhi. Donc fu mu nekk nii maa ngi liggéey ci Birima. Dama bëri ay maal macha Allah yoo xam ne ci lay liggéey daal. Mais instant bergerie bi, comme tey maal ba may indi nii tey ji, taawu Linguère bi jur ñoom Grand Rane, taawam bu góor moom moo ko jur ak benn sœur Zlatan.
Mu tudd nan?
Mu ngi tudd Aziz.
Aziz. Donc Aziz fu mu jógee?
Donc ci Ndiaga Cissé la jógee. Ndiaga Cissé moo ko juddulu. Ndiaga Cissé tamit moom je le rends un hommage. Mun fait partie aussi des pionniers de l'élevage. Moom moo ko jox bi mu amee 2 mois daal.
2 mois ba léegi. Mu dem mu am ñaata mois actuellement?
Instant yi am na 3 ans.
3 ans.
Waaw.
Macha Allah, 3 ans boobu ak léegi lan la def ci bergerie ba?
Donc production bi pratiquement indiwuma leen. Donc benn doomam rek laa indi, mais dama yoroon beneen maal bu tudd Boy Dakar boo xam ne doomu Sibéeru la. Pratiquement ay doomam laa indi quoi. Instant bi.
Ok, nga boole ko quatre femelles bu ànd ak benn seen benn doom. Femelles yi mun nga ma wax un peu ñoom ñooy ñan?
Donc benn femelle bi mooy Raclette.
Raclette.
Moom Cheikh Anta la.
Borom béjjën yu weex.
Waaw, borom bi ak Maktoum ak Sassilon.
Ok.
Moom moo indi mbote bi.
Moo indi mbote bi.
Waaw, mais Aziz moo jur mbote bi.
Aziz moo ko jur.
Donc kii mi ngi tudd Phénomène, mi ngi ci première portée.
Mooy borom béjjën yu gàtt.
Waaw, moom doomu Boy Dakar la. Yaayam tamit doomu Algor ak papam. Kii jur yaayam Algor la Grande Royale, mooy le roi. Pratiquement mu jur suma base femelle yëpp. Moom doomu Oracle la, Algor la Grande Royale. Kii mooy Phénomène, moom it agnelle la. Donc moom it yaayam doomu le roi la, bétee ko jur. Donc papam nekk Boy Dakar. Kii mooy Phénomène, moom it agnelle la ak rond point. Rond point tamit agnelle la, moom it Boy Dakar moo ko jur, yaayam nekk Algor ak Grande Royale.
Agnelle yi mën nañ agnelle de. Mais ci ñaata porte lañ toll?
Non, ñu ngi doog a porté.
Ay agnelle lañ ni.
Waaw, ay agnelle lañ fu mu nekk nii.
Macha Allah.
Macha Allah.
Sama gàddu bi, xooleen xooleen agnelle yi ngeen xam ne nag ah élevage bi mi ngi biir Ndakaaru. Mais grand, xar yi rafet nañ. Bergerie Baye Gaynde fa la toll ci liggéey?
Bon, macha Allah, fu mu nekk am na yeneen maal yu nekk ci kër ga yoo xam ne ñu ngay liggéey.
Kon foog ñëw fa.
Waaw, incha Allah, bu soobee Yàlla. Ça fera vraiment plaisir ma accueillir leen kër ga, ngeen ñëw bergerie ba bu soobee Yàlla.
Fa nekk quoi.
Incha Allah.
Jërëjëf. Noo gisee Fila bi?
Macha Allah, pour une édition vraiment, je le tire mon chapeau, vraiment macha Allah daal, ça s'est très bien passé daal. Xar yi rafet nañ, exposition yi rafet nañ.
Tegtal bi ak numéro bi pour ñi lay seetaan, bëgg a xam élevage, bëgg cee dugg, bëgg laa seet si.
Waaw, bergerie Baye Gaïndé mi ngi nekk HLM 4, en face pharmacie Ahmed Bathily. Donc numéro téléphone bi di 77 613 47 69 mooy numéro téléphone bi.
Numéro téléphone. Kon gannaaw ñu ngi lay jox rendez-vous kër ga.
Incha Allah bu soobee Yàlla, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Kontaan nañ trop.
Jërëjëf, merci beaucoup.